Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, bi mooy adiya sëñ Ousmane Ndiaye bi nga xamante ne ni moom la ñuy sëfee Dakar yóbbu ko sëñ Mouhamadou Mansour Ndiaye ngir waajal gàmmu 24 décembre bi. Waaw, juróom-ñaari nag la ak benn gëlëm. Waaw, juróom-ñaari nag la ak benn gëlëm. Waaw, beneen nag baa ngi noonu nag, mooy ñaareelu nag bi. Waaw. Waaw, waaw, bu duggee ma puus. Déedéet, mu ngi dem. Waaw, bii mooy ñetteelu nag bi, ñeenteel baa ngi nele. Waaw, cinq, sixième bi moo nekk ne. Xam naa septième bi si kanam ak gëlëm bi. Waaw, bi mooy hadiya sëñ Ousmane Ndiaye bi nga xamante ne nii moom lay yóbbu papaam sëñ Mouhamadou Mansour Ndiaye pour waajalee ko 24 décembre yi. Waaw, juróom-ñaari nag la ak benn gëlëm. Waaw.
Côté bee la jëm bopp bi.
Waaw, hadiya sëñ Ousmane baa ngi noonu. Waaw, nag yi nga xamante ne nii ñoo war a dem ci 24 décembre bi. Waaw, lii la jox papaam ren. Waaw, juróom-ñaari nag la ak benn gëlëm. Waaw, fu mu toll nii juróom benn nag yi ñoo yéegaale, gëlëm baa ngi ñëw. Beneen nag bi moom waa ci yoon bi lañ koy jëlee. Waaw, nag yi ñoo nekk nii. Waaw, gëlëm bi de moo nekk noonu. Waaw, gëlëm bi moom agsi na, mu ngi nii. Waaw, gëlëm bi de moo nekk nii, fu mu toll nii moom moo war a dugg. Waaw. Waaw, gëlëm bi moo nekk noonu de. Waaw, sëñ Ousmane Ndiaye ngi noonu taxaw si peggam. Waaw.